Waaw Soukeyna, maa ngi la koy wax bi ñuy ubbi nag tey daañu waxtaanee mbirum Conseil constitutionnel boobule nga xam ne candidat yi jamono ji ñi ngi saytu seeni dossier. Ñi nga xamante ne nag jàlluñu ci parrainage bi, am na ay nit yu bëri ñu ci jàllu, parce que bu ñuy fàttaliku keroog bi ñuy ubbi yëf yi, lu tollook ci 93 candidats la ñu nemmeeku woon foofu. Waaye kii ñuy wax Cheikh Bamba Dièye nag moom dañ ko mujj recalé. Alioune Sarr, Jean-Baptiste Diouf, Bara Dolly moom itam nañ ko mujj recalé. Dégg ngeen sax kàddu yu mu yëkkati démb jëmale ko ci loolu le. Amidou Deme, Birama Mangara ak Amady Diallo Fall, Njaax Njaak Laax mi Alaaji doon wax démb moom itam jotul jàll. Adama, waaw, moom nga doon laajte nu mu tudd tur bi. Waaw, candidat la. Waaw, Ndiak Laax.
Alboury Laax.
Non.
Nekk jaraaf.
Waaw, ak Adama Ndiak Laax ak Adama Fall moom nag di bu Marème.
Adama Faye.
Adama Faye, dama juum, bu Marème. Ñoom ñooñu moom bokk na ci ñi ñu recalé. Idrissa Seck nag moom bosam dañ ne ko na dem wuti waat 8000 et poussière ci ay parrain. Kii di Serigne Mboup moom itam ay mbiram des na leer, ndaxte moom itam am na ay jafe-jafe yu nga xamante ne ni wax nañ ko mu dem xooliwaat ba dañ koo jàllale ci deuxième tour yi. Kii di Pape Djibril Fall nag moom itam yàgg baax, moom 13 000 la ñu wax ne moo ko manqué ak doublon yi nga xamante ne ni jot nañ ko nemmeeku ci ay dossier am. Daouda Ndiaye moom jàll na, moom ci suba ñu ngi koy wax. Mamadou Lamine Diallo itam ay correction yu mu war a defaat la ñu wax ne moom mooy jafe-jafeem. Karim Wade nag moom bosam sans surprise la, parce que ku ay député parrainé moom doo am jafe-jafe ci yi ni mel. Boun Abdallah Dionne itam moom 7000 parrains yu mu war a dem lijjantiwaat la ñu jot a nemmeeku. Mbir yi nag ma ngay wéy di continuer su koy mbaay ñoom Malick Gakou ak Aly Ngouille Ndiaye du ñàkk ni balaay guddi gi di jeex incha Allah dinañ am lu leer ci seeni mbir. Omar, naka nga jàngatee mbir yi?
Waaw, man nag pare
Ñu fàttali ne Boubacar Camara moom la ñu njëkk a validé candidature.
Waaw. Man parrainage pour man dañoo faussé lépp. Waaw, parce que bi ñu demee ba egg rek ci ëllëgu Sénégal ñu nat ko ci tirage au sort. Di nga gis koo xam
Mais Omar, bu ñu deful loolu tamit, seetlu nga élection yi ñu jot a jàll, buuxante ba fa amoon ci diggante Mimi Touré ak Malick Gakou. Donc yii parfois peut-être mooy nekk lu mënta ñàkk.
Non, boobu xam na du affaire du ay buuxante. Xam na ñun bu ñuy wax ordre, am ay force de l'ordre pour ñi maintenir l'ordre moo tax. Tey jii yow mii tey am na fooy dem da ngay rang for force wala ñun la taxawal fii. Mais bu ñu demee ba ëllëgu réew ñu nat ko tirage au sort, di nga gis ñu suul ndaanaan jël ab naba jàllale la ko. Naba la boobu bu dee borom wërsëg mën na fi jël réew mi sànkuñu. Kon warul doon tirage au sort.
Kon luy solution bi?
Man peut-être loolu lu jàll la, mënoo ci lii am bay wéy na mbuus, mais man foofu la njëkk a faussé mi le fait que ñuy tiré naan diw nii ne diw nii ne, alors que bari na ci ñoo xam ne tey jii seen position kawe na loolu, mais ku leen dénkoon réew mi ñu mën ko yor. Mais di nga gis ku jàll koo xam ne tey jii bis boo nekkoon tey jii président, problème bi mooy fa laay jaar ba doxal. Kon loolu war ñu ko nat ci tirage au sort, lu sérieux la, warul doon lu ñuy fooye. Léegi nag bu dee nii ñi jàll na ñi jàllul, mooy opposition bi danoo jënd jaan ci pax, mooy loo xam ne yow gisoo fichier bi, xamoo fichier bi li ci ne. Ñun la yow ci fichier boobu nga war a sukkandiku pour am ay parrain. Bu neel da nga am ay doublon wala da laa rejeté, yow xamoo ci lan ngay taxaw quoi, maanaam yow da loolu da la koy wax nii rek. Ah, mais tey jii yow mën nga jël candidat bu mag yaakaar ko. Am na ci ñoo xam ne xamal la la leen daanale. Ba tey jii jéemuñu gëstu sax ndax ñoom am na ay parrain. Affaire clé USB la, da ngay dugal clé bi bu ko liirul, mais loolu défaillance technique la. Est-ce que waa ji matalul woon clé bi moo am problème wala machine bi moo am problème? Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tey jii ay incertitude la. Loolu tax gars yi dañuy dem ci loo xam ne ñoom xamuñu ko. Képp ku jàll nekkul mérite, mais bari nañ ñuy jàll sens la. Léegi nag le problème mooy ñi ni lim yëpp gars yi xaaruñu leen.
Lu tax xaaru ñu leen? Dañu déclaré woon ne ñoom ay candidat lañ ba egsi fii.
Parrainage bi Gars yi kenn rek lañuy xaar. Sonko dina jàll wala du jàll. Jigéen ñi jàll ñëpp ba tey ji kenn intéressé wu Sénégalais yi. Enjeu bi mooy Sonko dina nekk candidat wala du ko nekk. Tey jii loolu la ñëpp di xaar ci parrainage bi. Kon tey jii ñi jaar yëpp da leen yóbbaale géew rek. Looloo tax le fait que ñu jël suspense bi wax tóoj ko ba la quatrième position bi, Sonko waa ji bañ a ñëw, xaw ma stratégie la, xaw ma lu ñu ci jublu, waaye lu gën ci ñoom la. Parce que tey jii même ñay saytu parrainage yi sax, seen problème du ñii. Seen problème mooy parrainage yu Sonko bii. Dina jàll wala du jàll? Est-ce que remplir na toutes les conditions pour jàll? Mais pour man lii lu ñu faussé la. Tey jii ku ne mën na jàll, mais di nga gis ku waroon a mën a gàddu réew mi doxal ko, ñu ne ko doo jàll. Te ñàkk jàll bi duñ ko teg fenn.
D'accord.
Parce que bu nee la professeur Daouda Ndiaye jàll na, waxuma amul mérite de, mais man tey jii, pour dire la vérité, man Daouda Ndiaye gisuma ko fenn, ah. Dégguma ay nitam fenn.
Yooyu itam nag.
Te parrainage yi yombeelu noonu ñun la moom xoola d'office zéro faute, ah. Foofu ñu ah Daouda Ndiaye mooy Covid Mooy ki nekkoon ci Covid bi.
Ñu bëri xamuñu ko.
Waaw, doon gérer affaire Covid bi fii. Tey jii doo comprendre réellement. Loolu tax man parrainage bi, man pour dire la vérité, lu baaxoon la au début.
D'accord.
Mais tey jii nii ñu ko bëgg a doxalee ak fi mu jëm, tey jii di nga gis ndaanaan lu mënoon a gàddu réew mi, ñu écarté ko, jël ab cuune jàllale ko.
D'accord.
Waaw, mais nag ñoom ñëpp malheureusement kenn xaaru leen, kenn rek la gars yi di déglu.
Waaw, loolu nag Waaw, loolu nag day des ci askanu Sénégal, parce que ñoom moom bu dara desee lu dul voter rek ñoom.
Li gars yi naan moom la ñu topp. Askan wi liñ ci mënoon jeex na de.
Ah, des na de.
Mbiram ci mbir conseil constitutionnel la nekk actuellement.
Jeexagul de. Dëgg Yàlla, en tout cas des na, nañu xaarandi rek. Ñu fàttali itam candidat wu
Bit bi ku ko dugal mu ne loxo bi loxo Yàlla la, du ñàkk mu dajeek loxo Yàlla.
D'accord, candidat wu Laye Diallo bi, waa PUR, ñoom seen bos moom daanaka.
Pur nga ni ñu taxaw ñu naan non, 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 kii la ñu ne PUR Daouda Ndiaye jàll na. Non, foofu dama ko fàtte, kii dafa tudd candidat Ablaye bi, Daouda Ndiaye jàll na, maanaam PUR de PUR daa war a utiwaat.
Rek moo
Loolu xel nangu na ko. PUR am problème parrainage.
Mais 200 moo ko moom la ñu wax ne moom lay dem. Loolu moom ci kattanu Yàlla dina mat. Omar, waaw, d'accord. Bu Daouda jàllee mi nga xamante ne nii, comme ni ko Omar waxee, son bu nee na kenn xamu ko, waaye ki nga xamante ne nii moom moo jël statut chef de l'opposition moomale ko boppam, muy Idrissa Seck. Tey jii nii suñuy wax ne 8000 et quelques moom la war a dem lijjanti ji pour mën a atteindre li nga xamante ne ni moom lañ ko laaj ci ay parrain. Est-ce que yow da ngay amaat doute ci ne moom mooy chef de l'opposition comme ni mu koy waxee?
Waaw, jërëjëf ma jigéen, dinaa ñëw ci loolu. Après dinaa ñëw ci ay quelques candidats yoo xam ne bëgg naa ñu jàll. Waaw, bëgg naa nag ñu jàll parce que dafa am lu tax. Léegi ci parrainage bi, man li ma ci xalaat mooy dama am ñaar yu ma seetlu wala ñett yoo xam ni man su ma ko tegee, maanaam ci askan wi laa koy jëmale tey, pas ci candidat yi. Muy ñàkk sérieux mi ngi ci askan wi parrainé, su fekkee ni ñiy saytu parrainage bi wax nañu dëgg. Ñàkk a xam am na ci parrainage bi, su fekkee ni ñiy saytu parrainage bi wax nañu dëgg. Wala itamit ñàkk ngor, maanaam bëgg alalu àddina am na, su fekkee ni ñiy saytu parrainage bi wax nañu dëgg.
Ak doublon yi.
Waaw.
Surtout.
Muy doublon moom foo ko gis mooy nit ki dafay parrainé, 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 parrainé waat.
Évidemment.
Kon mooy jàngaluñu xal nit ki nan la war a parrainer, maanaam ba mën a xam kii su ko parrainé du parrainé keneen. Wala ñàkk na ngor ba xaalis bi ko waa ji jox ni ko fexeel ba rempliral ma am na ci moom. Wala boog maanaam ñàkk sérieux am na ci, infidélité ba nga xam ni tey mënuloo ni comme ni saa waxoon ni PUR ñoom moom ku nekkay xalaat doublon ci ñoom ba mu des ñoom. Parce que ñoom xam nañu moom ku ñu parrainé ñoom ak gars yi Sonko yi duñ parrainé kenn. Léegi nag lan la nit ki jublu ci loolu? Kooku moo indi problème bi fi nekk yépp. Son bi bu yor carte d'identité ku ñëw mu jox la ko, fan la ko teg? Ñaar képp wala ñett, xamul alal la wala ku sérieux wul la.
Kuy saboté.
Saboté, loolu kese la mën a doon. Mais jàpp naa ne ak fii ñu toll nii, 21e siècle la ñuy wax, war nañu dépasser ci ay doublon, kii ñëw na jàll na jàllul, ñu naan ay nii. Xam naa bu dee ci Omar fi mujjee, Omar, affaire parrainage nag man nga foog sax nit ku jàll, nit ku jàll nga ni lu tax mu jàll, parce que parrainage porte à porte la, du caravane booy gis, Du campagne booy gis. Nit ki mooy ñëw, ma jigéen ay sol t-shirtam ànd ak ñett wala ñeenti gaam, dugg ci benn koñ, dem di convaincre nit ñi ci ay xalaat, kii mooy diw, dañu bëgg ngeen parrainer ko nangam sangam.
Convaincre.
Maanaam nit ñi mën nañoo dugg ci koñ bi ba génn, yow sax doo leen gis. Wala ñu dugg ci àll bi ba génn, comme président Macky Sall bi Ablaye Wade dajeeg moom ca campagne bi, veille campagne bi, naan ko daje na ma ak moom fekk ak ñetti otoom ak ay as mbooloom. Boobu bi mu ko gañee, li tax mu dem sëñ Mansour naan man fi ma Macky Sall jaar ba gañe ma xaw ma ko, parce que boobu président Macky Sall ci àll bi di def porte à porte, ñu bëri xamuñu ko woon, amul woon popularité boobu. Loolu moo tax parrainage nit mën naa jàll te doo xam fan la jaar ba jàll.
Macky Sall bu tegoon parrainage mën na bañ a jàll. 2009 ñaari commune rek la gagné Sénégal.
D'accord. Léegi beneen bi ci des mooy fi may mujjee.
Li mu tegal gars yi nag, ku ko tegaloon mën na bañ a jàll. Parrainage bi risque kese la, ku jàll pour man sens la.
D'accord. Léegi beneen bi mooy fi may mujjee mooy ma jigéen, damaa bëgg ay nit yoo xam ni man bëgg naa Idrissa Seck jàll, bëgg naa Karim Wade jàll.
Idi. Jàll na ba noppi moom ay mbiram.
Waaw, bëgg naa maanaam ñoom ñu dem ci élection yi, dafa am ñoom ñu jàll. Bëgg naa waa Khalifa Sall yi jàll.
Waaw, ñu dem.
Tey Pape Djibril Fall bu amee parrainage doo laaj lu tax. Xale la, mi ngi góorgóorlu, mi ngi ci terrain bi, mi ngi def ay effort. Bougane mi ngi ci terrain bi, mi ngi def ay effort. Ah, ñoom Abdourahmane Diouf, ku ci nekk am na effort booy def. Mais lu tax ma ne dama bëgg ñuy jàll. Sénégal yu bari dañoo taxaw daan ne Khalifa ak Bart li ñu amoon lépp waa Yewwi la, dañoo war Ousmane Sonko, ñoom ñu taxaw fëgg seen dënn ne du dëgg. Bu yëfi doon toon doonaatoon tey ñu tegaat ci suñu loxo parce que ñooy borom Dakar, ñoo ko moom. Ñooñu da léegi pour leeral ñooñu damay bëgg ñu dem ci élection. Khalifa Ababacar Sall itamit wala boog waa Karim Wade taxawu Serigne Abdou Bara Dolly, ñu ngi koy nuyu. Dañoo toog fii rek di nettali ñetti nag bu weex ak bu ñuul bi ak bu xonq bi ci ni mu demee. Dañu tër fii Sonko ci penc mi, ñoom ñëpp di ko gis. Ñu bàyyi ki yor paaka bi yor paaka bi, ñii tëral tëral, ñii ñàdd ñàdd, ñii yeew yeew, ñu tëral Ousmane Sonko tekk ci oto am fu ñu ko jëmale, ñëpp ni ci Yàlla kenn waxu ci. Ñu dem tey ba ñu kale leen ci wàllu parrainage, ñoom ñu doog a jóg baj baji. Te avant loolu ñoom ñoo doon wax ni amul benn coalition wala benn parti bu tax ni ñoom li ñu am ci député ñooma kenn taxut. Ñoom ci seen liggéey ak li ñu am doole ca Touba ñoom ñoo tax, waaye du kenn.
Mais ñoom
Ñooñu damay bëgg ñoom waa PDS ñoom ak Sëñ Bara ñooñu ñu jàll pour bu ko defee bu ñu demee, waaw, maanaam ñoom ñëpp nañ jàll rek.
ñu jàll, Sonko jàllaale.
Bu ko defee bu ñu demee ca wërngël ba dinañ xam kan mooy kan.
Waaw,
Moo tax may ñaan rek nañu fexe ba nañu jàllale ñëpp.
kii kii.
Élection yu neex la ñu am kon ci Sénégal, ku ci nekk dinañ xam fan la féete.
Waaw, na ñëpp jàll rek. Nañ ñi war a bokk ñëpp te sénégalais yi di jooy seen bokk, nañ leen bàyyi ñu bokk itam. Sukka, naka nga jàngatee mbir yi?
Man affaire parrainage xaw ma ci dara, lii ñuy def nii xaw ma ci dara.
Ah, kon amoo loo si sànni?
Sérieusement. Bu ma vraiment.
Ay ca bo kon baax na. Alaaji, dégg nga ko, son yi mu ngi koy tudd léegi, ku ci mel ni Cheikh Bara Dolly démb bu mu génnee daf ne dafa am ay mandataire am yu nekk fële ca booru Tamba, ñu ne ñoom conseil bi daal bi ñu saytoo dañ ne ñoom parrainé wuñ leen, te aussi wax nañ ba mu expliquer fiche bi ak ñi nga xamante ne ni ñoo parrainé, dafa mel ni ñi parrainé ñoo ëpp li nekk ci fiche bi.
Waaw.
Yenn explication ngay joxe ak ni nga jàngatee mbir yi?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, parrainage lu baax la, waaye dafa am noo ko war a defee. Jàpp naa ni moom parrainage lu baax la parce que mais dañu waroon a def ne képp ku bëgg nekk président de la république ci réew mi, na nga joxe nangam, maanaam caution bi d'abord, xaalis bi ñu jiital ko, ñooy dugal leen 30 millions yi.
Mais caution bi mooy 30 millions yi.
Ku amut parrainage ñàkk xaaj bi. Bu boobaa loolu di nga mën a tàmbali segg nit ñi sérieux, parce que bu boobaa foddu ci am. Képp koo xam ne wóoluwoo sa bopp doo dem.
Nga dem toog.
Bu boobaa kon nombre de candidats yi ñuy wax ñu pëccëxoo ci mbedd mi di demander ay parrainage, genn wàll gi yëpp duñ dem, parce que buñ nee la ku amut parrainage perdre, loolu doo ko def. Mais gis nga ñëpp jëli ji woon nañ fiche, ñaata ñoo dem conseil constitutionnel?
Wallaay bëri na.
Boo seetee xaaj ba sax demuñ.
Maam góor jazaaka Queen Biz, wallaay
Loolu dalay wan ne la ab caaxaan gu mat sëkk moo ci ne.
jëli woon
Kon boog il faut xoolaat ni nga xam ne noonu la ñuy defee yëf yi. Leneen li ci toppit, ginnaaw bële paase xeex daf faa amoon bii, xam naa moo tax ñu ne nañu loolu tirage au sort, mais mënoon nañ ko def tamit ci beneen mbir: ki njëkk a jëw jiitu, ka ca topp topp, ka ca topp topp, du nekk tirage au sort.
tirage au sort.
Loolu tamit beneen Façon la woon boo xamante ni yow boo matalee rek da ngay gaaw dem déposer pour nekk kii, comprendre nga xamante ni bi yow doo fi nekk di wër di baare ñeneen ñi, comprendre nga. Tey jii bu ñu àndee son bu matal na naan noo damay gën a yokk li may parrainer pour bu Omar ñëwee du jàll, bu boobaa loolu du ci am. Ku matal rek da ngay daw yóbbu gaaw daal dem déposer sa kii, ñu ne diwa jiitu, diwa jiitu, diwa jiitu. Loolu tamit defe naa beneen idée la boo xamante ne bi bon mën nañu xool nan lañ mën a def pour mën a limiter yenn yi quoi, nga xamante bi caaxaan ak yenn yu bari dina fi mën a jóge.
Ordre de mérite.
Loolu mooy yi nga xam ne moo ci ne. Mais bu ñu xoolee waa ji nga xamante ni moom nga expliqué sax muy Ngor Soosu Njaay, Ngor Soosu Njaay bon day jaaxal nit ñi comme li Omar wax ci parti bu mel ni PUR ak ni ñu organisé, mu ñëw nga ne ko yow de say mbir des na, même buñ ñaxee sax bon li nga xam ne moom la wax moom de des, bon loolu du dara, mais ne leen des na li nekkale jàll nga, loolu day xaw a jiixi jaaxa xel yi, comprendre nga, parce que kee fu mu war a jaar, parce que loolu mooy li nga xamante ni moo ci ne.
200. 200. Yenuwul maanaam.
Parce que su mi ngi wax porte à porte, porte à porte c'est vrai, mais musuñoo gis waa ji ku porte amut waa ji nu mu mënee am sax mbooloo mu koy defal porte à porte boobu.
Waaw. Doy na waar.
Li parrainage yi lii dafa bari de, li mu war a déposer fan la ko war a mën a jëlee waajooju moom ñu ko mën a defal porte à porte yooyu.
Yombul. Pare wuñ ko zéro faute.
C'est que waa ji daf ñuy indil Madické Niang bi mu fi jàllee parrainage rek ci diggante bu gàtt, jiixi jaaxa googu day dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni bii moom dañu leen a defaral seeni mbir, loolu lay nuru.
Wala ñu utal leen.
Waaw, ndax dañoo jàll wala dañ leen a jàllale, yooyu yëpp ay question lay indi parce que ni yëf yi demee, comprendre nga.
Uti wun waaye da leen utal.
Gis naa nag bon li nga wax noonu comme ci sëñ Abdou Bara Dolly, kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati na ko, moom la son bi doon wax sànq ne léegi nee na nañ xeex ak yooyu, nañ kii ak yooyu, ginnaaw bi mu nee ko jàlloo. Bon man jàpp naa ne sëñ Abdou Bara Dolly moom xamoon na ni moom du jàll.
Moom mais nee na moo gën a populaire ñi jàll, moo leen gën a jege askan wi, li mu liggéey liggéeyuñu.
Waaw, moom xamoon na ko. Ah non, moom non, sëñ Abdou Bara Dolly moo la gën a gis nga sëñ Abdou Bara Dolly, sëñ Abdou Bara Dolly,
Waaw, te nee na Macky Touba lay bañ a kii ak yooyu noonu, waaw.
Bu ko yóbbu ci
Loolu la wax de ci affaire Touba, waaw.
sëñ Abdou Bara Dolly waaw moom chaque jour moom noonu sax la yooyu lay kii quoi, mais sëñ Abdou Bara Dolly moom bureau na ko ni moom du jàll, waaye mais xumbal bi moom lii la ci bëggoon.
Ay Alaaji, Alaaji, ku dem joxe sa caution dem wër bay bëgg a dee.
Waaw non maam lépp bu xumbal day récupérer caution bi ñàkk ko ni bu doon da koy ñàkk ñu mën a wax, mais fi mu toll nii dina mën a xumbal candidat la woon léegi Macky Sall bokkut bëggul ma bokk ci élection yi wax ay kiyom, mais ñooñu jeu bi duñ ci acteur, dafa am ñoo xam ne ay acteur lañ, am ñoo xam ne ay figurant lañ ci mbir mi.
Coono bi mu ci daj yëpp.
Léegi nag ñi nga xamante ni bi nag tey moom la ñuy wax comme ku ci mel ni Idrissa Seck, defe naa ni ñu wax ni manqué na 8000, manqué woon na fi tamit bële passé, parrain yële passé, te terewut bi mu ñëwee ci élection yi demoon na, amoon na, nekkoon na deuxième, comprendre ko.
8 000 et poussière, waaw. Bee passé, waaw, mu dem kiiwaat deuxième, waaw.
Donc bii mën nañu wax ni perdre na, te defe naa bii mu perdre ni moo gën a oyof sax bële moo gënoon a ëpp li mu ñàkkoon ci ay kii. Donc Idrissa Seck ak ku ci Karim Wade jàll na comme li kii son bu expliqué, waaw Pape Djibril ñoom ñi kii léegi.
Pape Djibril moom tamit dafay demaat, Serigne Mbuub, ñoom ñëpp, waaw.
Mais li am solo man dama jàpp ni Omar sànq kii mi ngi ne defe naa ci kii nga ne ko mbir yi defe naa ci loxoy kan la ne, ci loxoy conseil constitutionnel. Loolu mooy erreur. Mbir yi nekkul ci loxoy conseil constitutionnel, ci loxoy dëgg rek la ne, dëgg gooy wax nekkul.
Mais dëgg googu kan moo koy joxe?
Waa dëgg googu boo ko joxewul tamit du tere. Xam nga Ousmane Sonko même bu fekkente ne bi tey xañ nga ko, xam nga dafa am loo xamante ni bii moom mënoo ko ko xañ.
Déedéet.
Li nga ko munta xañ moom mooy loo xam ne mënoo koo jàpp téye ko, doo ko gis naan ma ngee.
Déedéet.
Loolu moom kenn mënu ko koo xañ, tam mi ngeeg moom.
Wallaay wallaay.
Léegi nag ñaar yi rek mooy am, nu mu ko bëggee ak fu mu ko bëggee.
Waaw.
Ndax da koy bëgg Ousmane mii dem, ñu ne dem na, ñu ne ah Ousmane de gagné na, président Macky Sall def passation de service, Sénégalais yëpp tàcc ko. C'est parce que kan la jàkkaar lool mooy Ousmane Sonko mii la jàkkaar lool, jox ko Sénégalais yi tàcc ko. Way laa day forcer ne bon dama leen di tànnal. Sénégalais moom dinañ ko wax ne ko moom kenn duñu tànnal, bi la yoon Sénégalais yi dañuy tànn.
Déedéet.
Te la ca Ousmane Mi ngi ci Ousmane, te Ousmane ku ko neex mu jox la ko. Te ñi jot a jàll am na ci ay candidats yoo xamante ni bii tey, yaa ngi dégg, ñëpp gis nañ seeni doxalin ak seeni gis-gis.
Diggante.
Ousmane Sonko nag li ko nit ñi di laaj lenn la: bu dul yow tànnal ñu, soxla wu ñoo xam kii ay kan. Parce que loolu mooy te gis nga loolu actuellement man gis naa ñenn ci journaliste yi commencé ak yenn kii yoo xam ne ñu ngi commencé def benn manipulation, di manipuler.
Di perturber.
Xam nga pour lan? Pour jéem a fexe diingat naan noo am na ñoo xamante ni bi bu dee ñoom, maanaam gis nga loolu c'est pour rocci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko téye, parce que xam nañ ni kum ne yow a yow a maanaam mooy fal sunu borom def na ko ci moom. Léegi nag loolu lañ bëgg a indi jiixi jaaxa ci sénégalais yi nga xamante ni bi ñu ngi déglu, wan leen ne leen war ngeen a mën a choisir seen bopp. Am na ñoo xam ne bu ñu ko fi tànnee kenn du ko nangu, xam nga, parce que lii ak lii ak lii, lu bloc boobu lañ bëgg a tas. Loolu nag maa ngi xamal nit ñi ne amuñu sax droit di toj di tas loolu, amuñu droit bi, parce que xam nga lu tax Ousmane Sonko def na sacrifier na léppam ngir réew mi.
Billaay billaay.
Yaa ngi dégg, réew mi nag moom tamit ci seen jëmmi bopp am na luñ ko ameel. Te dafa je pense que ni ginnaaw Yàlla dogal na le 25 boobu élection dana am, na sénégalais yi wane ni ginnaaw ay décision conseil constitutionnel ak lu mën a xew, na sénégalais bu ne xam ni bés a ngi ñëw yow yaay doon conseil constitutionnel, yaay seet lan la neex nga def ko.
Waaw, incha Allah.
Waaw.
Kii bi moom fu mu toll, jaay ko di ginaar bi jàll na.
Anta egseegul, moo ko Xalifa ñoo dendee ñoom ñaar, xëy na du ñàkk suba wala.
Loolu tax imaginer Anta wala Bougane Gueye, Bougane 2019 ba léegi mu ngi wuti, mais tirage bi favorable ci moom. Anta tirage ba nga gis xit mbal goo xam ne kenn gisu ko ci terrain bi.
Anta lan la moom?
Ah non, numéro
Anta moom it kenn xamu ko di, ñoo ngi koy doog a
Anta kat kenn xamu ko man
non, terrain bi quoi,
xam.
lan la.
man terrain bi laay wax.
Non, mais boo nee xiit mball, boo nee xiit mball
Déedéet, déedéet, déedéet,
Non, Anta moom
nga gis xiit mball koo xam ne Anta ko xam.
Anta kenn xamu ko.
Omar, Anta moom xit mbal la moom.
Anta ko xam.
Moo
Non, dama ne terrain bi, terrain, man je parle du terrain.
Ah, kenn xamu ko quand même.
kenn xamu ko.
Anta moom xit mbal la.
Ñoo xam ne uti nañ, uti nañ.
Kenn xamu ko.
Man xaw man dama bëgg
Waaw, mais ñee tamit wuti nañ Omar.
Omar
Waaw, wax dëgg
Ñee yóbbu nañ ay parrainage bi,
foo leen gis
Yàlla.
mais yóbbu nañ ay parrainage.
am ñoo xam kenn gisu leen,
Ñi kii yóbbu nañ
Foo gis Anta?
kenn xamu leen,
ay parrainage. Ah
Anta moom Omar, soo bëggee dégg-dëgg, otoom yooyu muy dawal lañ gën a xàmmee ko Anta.
waaw.
Wallaay ka Anta, loolu moom
Ah
mais uti na,
dëgg la.
Anta moom kenn xamu ko ci réew
non,
Te buñ ko xamul xam borom këram.
mais uti na. Man tey jii je donne l'exemple de Bougane Gueye.
mi. Borom këram Anta kuy borom këram.
Mais xoolal Bougane Gueye, Bougane Gueye kenn du ne Bougane warul dëkk bi dem uti, mais position bi man tirage au sort bi laay wax, waxuma ci jëmmi nit, mais tirage au sort bi dafa am ñoo xam ne da leen a dugal ci 10 yi njëkk yi, alors que ñooñu waxuñ waruñu woon sax déposer bay 10.
Waaw, soo ne Bougane mën nañu wax, mais Anta moom waaw. Mais tirage au sort la, bañ na ko ba nga ne tirage au sort kay, loolu kay jeexal nay wax Seydina Oumar.
Nga gis koo xam ne 2019 ba léegi mi ngi daw di rey boppam, yóbbu ay 77 ay kii, mais kooku mun na perte, te kooku amoon na mérite pour jàll.
Ay ca voilà. Kan?
Man dama laa mu ko ki ñu yóbbu ay 70 ak yooyu, mu nekkoon ci terrain bi depuis 2019 ba léegi, kooku tey jii waroon na mën a jàll, mais ñu fexe ba jël ay xit mbal la def leen ci 10 premières yi, ñoo xam ne kenn
D'accord.
déet, fexe wuñu de, tirage la.
xamul leen. Tirage boobu man la àndul, man
Tirage au sort.
Tirage la boo xam ne ñoom
nag problème mu tirage bi laa am.
Ñoom ñëpp waaw.
ñëpp nangu nañ. Xam nga tirage boobu nag doo jël rek jagleel leen ko, parce que dañ doon wut solution, parce que li la sooy wax sànq tamit loolu tamit mi ngi ci. Nan la benn sénégalais mënee parrainer ñaari nit? Loolu yabaate la.
Waaw.
Comprendre bu fekkoon ne ku nekk parrainé nga ki nga gëm, buñ ñëwee ñoom ñëpp
Waaw.
Mais ça nan la nguur gi tam mën a fexe ba mais nan la nguur gi mën a nguur gi xam nga Boubacar Camara bi mu jàllee bu mu njëkk rek loolu souligné mu doon lu am solo, mooy nan la nguur gi mën a fexe ba nit am carte d'identité, am carte électeur
defe naa war na ñoo mën a jàll. Mais kii parrainé fii di parrainé fee, donc loolu jaaduwul.
Te nekkoo ci fiche bi.
te nekkul ci fichier bi.
Waaw, d'accord. Ay ca mi ngi noonu. Xëy na beneen yoon dinañ ci
Loolu mu doon.
Ah, loolu moom la kenn mës a gis.
ñëw. Loolu kenn mësu koo gis. Moom la Cheikh Bara Dolly doon wax démb. Su kay na comme ni ma ko waxee rek, wéy yi mbir yi dina wéy di continuer ba mu jeex incha Allah. Ñu leen di jox di daje lundi ak beneen actualité incha Allah.
Incha Allah. Allez, jërëjëf Mage.